Nga bëgg. Xam nga problème bi fan la nekk? Nit ñi dañoo ancré wu ci aada, ba ci diine sax daanaka ay mbiru aada lañ koy jàppee ci lu ci ëpp. Ça veut dire que man personnellement waxuma, non, loolu sax yow taxoo may wax quoi, ñiy seetaan moo tax may wax. Ça veut dire que man waxuma pour ñëw di dàq dara wala di nangam, déedéet. Man damay wax pour nit ñi mën a dem bàyyi xel, xoolal seen bopp li Yàlla wax ci mbir mu ne, parce que dafa bëri yoo xam ne dañ ko ñoom ñu dem ba jàpp ne lii Yàllaa leen ko teg, alors que Yàlla tegu leen ko. Day baax nag ñu xamal leen ne Yàlla tegu leen ko ngir ñoom ñu mën a féex ci seen bopp. Teewul nag ku ci mën a def lu baax te Yàlla tax, nga def ko te Yàlla tax. Foofu la mbir yi nekk. Nañ leen xamal ne rek Yàlla lii digalu leen ko, Yàlla lii tegu leen ko, Yàlla yenu leen ko. Waaye nag loolu nag teewu leen a def lu baax. Ku am lu baax loo mën a def te jëmmi Yàlla tax, nga def ko te Yàlla tax.
Lii de la gars yi wax rek, lii leen jàngale.
Non, non, mais ñoom dañ ko diineel, foofu moo dangereux, foofu la affaire bi dangereux we.
Non, parce que ci diine la jëm, boo defee yiw bi Yàlla moo la koy fay.
Non, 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 jëmul ci diine, parce que diine demeewul noonu. Diine Yàlla moo ciy yoonal. Xam nga soo demee ci Alxuraan, li tax may wax ne yii dafa dangereux, yii man yàgg naa ci, parce que lii def naa ci vidéo depuis ay années ci ginnaaw. Dafa am lu Yàlla di wax ne am, mu ngi koy wax ci surat 42 verset 21, muy surat 42 verse 21. Day wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Wala boog da ngeen am ay bokkaale yoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Yàlla joxewul ndigal ci loolu ñuy wax muurum koor. Mais teewul nag jëf ju baax la boo xam ne nit ñi mën nañ koo jëflante seen biir. Buñ leen wax na nag diine la, suñ leen waxee ne diine la day nekk problème, mais nañ leen wax ne rek dimbalante la ci diggante nit ak nit, ci diggante jullit ak jullit. Su ko defee léegi nit ñi ñoom su fekkee ne xam nañ li Yàlla wax ci ñoom, def loolu du nekk problème ci ñoom.
Non, Cheikh Mbacké, xam nga lan moo indi lii? Yàlla day expliquer ba mu leer, nit ñi romb ko def leneen, te day leer ci nit ñi. Waxuma li compliqué de, waxuma li compliqué. Maanaam Yàlla day xaraamal mbir, ñu xam ne xaraam na, jullit bi ko def conscient ne xaraam na, dem def ko.
Waaw, c'est vrai.
Léegi solution pour kooku, da ngay indi lu xaraamul, xaraamalal ko ko ngir bëgg mu yem, maanaam li olof di wax dem dayo, bu mu dem dayo.
Xam naa li nga wax.
Soo ko seetloo jàngale yu bari, man bi ma màggee bay settantal laa xam ne
noonu la demee.
Lii du diine. Yàlla waxu ko fenn. Ñoom ñi ko wax sax xam ne na Yàlla wax ko, de la naan rek Ibnu Omar mu ne, wala Ibnu Ma, Ibnu Yaaba, Ibnu Mayaaba, Ibnu Ibnu yi, dama sonn ci Ibnu yi. Mais man dama dem ba xool ne am nañu positif, am na ñoo xam ne dañu teg barrage bi pour na la lii baaxut, fekk du lii moo bonde la ca ginnaaw barrage ba leen bañ nga yegg. Man après bi ma jàngee téere yi nii di comprendre, léegi damay liir xam fi waa ji di waxee. Man léegi bu njëkk dama daan yem ci téere yi, soo waxee ma ne la demal, demal chapitre nangam, dem, nekkuma ci loolu. Man borom téere ba sax nekku, teguma ko suma kanam.
Mu ngi noonu.
Mais damay liir pour dundal suma xel mi.
Dëgg la.
Léegi bu may liir nag, nga naan ma Ibnu Ibnu, surtout hadis yu gudd yooyu moom laa ci gën a bañ moom. Ibnu nangam, maanaam jàpp turi ñi wax hadis bi rek mu jàngal Alxuraan a ko gën a yomb.
Fuuf.
Da ngay liir 17 pour joxe source hadis bi. Nekkuma ci programme yooyu. Man boo ne hadis la, suma xol bi moo may wax dëgg la am fen la. Hadis yu bu ma weddi du dëgg man. Man léegi fa laa toll, nekkatuma fa naan ku ko soloo. Boo may wax hadis dinaa xam dëgg la am du dëgg, parce que ki may wax ne moo ko wax, bu jëfoo wut ak Alxuraan ak wax du waxi yonent.
Mu ngi noonu.
Loolu fan laa ko teg? Ci suma tarixa. Seexu Tijaan moo ne dineen ma fenal suma ginnaaw, sosal ma. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne lu sariya weddi waxuma ko. Comme Seexu Tijaan a am daraja jooju te di kenn ci jullit ñi, Yàlla yónniwu ko. Waa naka maama ma Yàlla yónni woon nag? Maanaam c'est simple quoi, affaire bi méttiwul. Man ma jàng téere tarixa bi, Seexu Tijaan mu ne Ibnu Ara Ali Arasi moo ko laaj: Cheikh, ndax dineen la fenal? Mu ne waaw. Lu Yàlla muccut, yonentu mucc ci mucc, mënuma ci mucc. Mu ne waaw, boo wanee ginnaaw ñu ñëw fenal ñu, ñun nan la ñuy def? Mu ne da ngeen koy nattaleeg chariatul islam yi, bu ko lislaam bañee rek waxuma ko, defuma ko.
Dëgg la.
Waa kenn ci biir jullit ñi koo xam ne kenn yónniwu ko ci ñun. Tarixa tijaan dafa maa neex ma jël ko, bis bu ma neexee laa koy bàyyi dem suma yoon. Du force.
Dëgg la.
Waa benn nit am daraja ci diine ji ba tollu foofu, waa naka yonantu bi Yàlla doon waxal di yónni ko nag?
Dëgg la de.
Man hadis
Non, même soo demee ci hadis sax, la même chose am na fa. Ñuy wax ne yonent bi moo waxoon ne nit ñaa ngi tasaare ay kàcc ci man. Mu ne su ngeen indilee dara, na ngeen ko gaaral ci alxuraan. Su dëppook alxuraan, ngeen xam ne maa ko wax. Su dëppoot alxuraan, ngeen xam ne waxuma ko. Mais ñoom lan la ñuy def? Dañuy ñëw ne hadis boobu sax wérul, parce que du nekkul lu leen arrangé ñoom seen bopp. Parce que nekkul loo xam ne da leen a arrangé. Mais en réalité loolu ñoom ñoo ngi koy tuddee tarhib. Dafa am lu ñuy tuddee ñoom tarhib ak targhib. Nga xam ne loo xam ne dañ la koy xemem loo. Par exemple, suñ la waxee ne la maanaam comme ñu bëgg nga def dara, ñu gàll ci njëriñ yoo xam ne soo demee ci alxuraan sa Yàlla jëf yu mu digle gàll ko ca. Nga xam ne dañ la koy xemem loo ngir yow nga mën koo jëf.
Gis nga téere bi, li ñu wax ci yiw ci mokkal ko.
Waaw, a mokkal di téere bii rek.
Mokkal arbaina hadis.
Li ci nekk ci ay yiw.
Ñii xaraam safara dafa bari. Léegi lii, non, c'est que yow amuloo link quoi, moo tax man da ngay ree rek.
Waaye yow link bi, yow gisoon sa link bi daa bëri coono wala?
Dëgg Yàlla bëri na coono. Dëgg Yàlla.
Sa link bi bëri na coono de.
Waaye moo
parce que xam nga sa link bi, problème bi mooy ñi nga amal affaire ñoo bari te wuute. Te moo ne Yàlla wax na ko de. Yow fi mu toll nii ay link yu bari te wuute nga am, man benn link laa am.
Ah, waaye suñu link ëpp doole te suñu link gën a wóor. Suñu link ëpp doole te moo gën a wóor. Maanaam yow nekkal ci li nga ne te bàyyi ma suma link. Maanaam link bii ci laa ne.
Yow amoo link de, ay link nga am yow ay. ay link nga am.
Waaw man moom Yee.
Yow fi mu toll nii yow mën nga jug dëgg ma link bii, link bee di la xëcc, link bee di la xëcc, léegi nooy def?
Non, suma link bi ñëpp benn leen. Man suma link moo gën a wóor. Man Cheikh Omar Touré, Baye Niass, Cheikh Tidiane, yonent bi, man ñeent la.
Si link Yàlla la, jeex na. Te isaa ba lii xoolal, Yàlla xam na ne Yàlla da koo misaal ci alxuraan. Lii nii ñuy wax nii, yaa waxoon naa la keroog, Yàlla da koo misaal ki nga xam ne dafa am benn link ak ko am link yu bari te wuute. Daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin. Yàlla teg ci ne hal yastawiyaani masalan. Yàlla nee na ndax ñaar ñii danañu yem? Ki am benn link képp ak ki am link yu bari te wuute, ndax ñoom ñaar danañu yem?
Man daal suñu link ëpp doole.
Ah, dégg nga, yow léegi fi mu toll lu mën a xew suñu link ëpp doole, foofu rek nga koy teg.
Man daal gëm gumba tax lu rek, maanaam samp rek lu xeeree ngi noonu. Lii mooy problème bi. Xam nga yaa ngi gis mu ne an Abi Abdurahman Abdullahi bin Omar ibn al-Khattab qaala sami'tu rasulillahi yaqul buniya al islaamu ala xamsin shahadati an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadu abduhu wa rasuluhu wa iqaami salaati wa itaai zakati wa hajjil bayti wa sawmi ramadan.
Te yow lii weddi nga ko fi mu toll nii de.
Non, gëmatuma ko moom, franchement.
Yow ci tëdd nga dem weddi ko.
Man moom ci alquran la. Xam nga arbaina hadis nit moo ko taalif.
Ah, jeex na, muy noonu.
Déglul bu baax. Nit moo bind mu ne dafa jëlee ci Abdurahman doomi Abdullahi, Abdullahi doomi Omar. Mu ne moom dégg na yonantu, mu ne dégg na la wax, gisul fu ko yonantu bind. Te moom kenn moo ko dégg.
Te it ki nettali dafa nettali de, nee na diw nee na.
Ndax fekkee na jamono kooku.
Ah kay, mu ngi noonu.
Man suma problème mooy ki nettali ndax fekkee na jamono bi. Mu ne moom jëlee na ci Abdurahman doomi Abdullahi doomi Omar. Xam nga ko Abdou Aziz moo ko jur, Abdou Aziz Omar a ko jur.
Waaw.
Maanaam ñeenteeli sëti Omar ibnul Xataab. Mu ne dafa déggee ci baayam, baayam dégg ci maamam, maamam dégg ci maam mataaram Omar ibnul Xataab. Mu ne moo dégg yonent bi mu ne ponki lislaam juróom la. Ñun ñëpp ñu xëy na ponki lislaam juróom la. Lii mooy delluwaay bi.
Mu ngi noonu.
Léegi man bi ma jàngee lii ba pare, awma ci problème, man dama ko gëm. Dama ci nekk, ma gis société islam bi di am problème. Te ñay indi problème mooy ñiy sujjóot ba seen jëyi am fii, seen tànk yi toj ngir sujjóotal Yàlla. Mooy ñiy dem Màkka. Xam nga masali mu ngi nii di dem Màkka di umra, te biiral na fi benn xale bañ ko.
Léegi nga gis ne tey weeru koor bi buñ ko wooree ba pare, man maa ngi nii, du caaxaanuma de, maa ngi seedaloo Yàlla ne li ma jënd ci cheveux naturel mat na 1 million pour jigéen ñi sol ko ci korite gi.
Ci kay ci nii nii.
Ci weeru koor wii nii nii te maa ngi woor.
Déedéet kay.
Yàlla rek mooy suma seede.
Xoolal loolu, macha Allah.
Léegi Wally Seck mu ngi waaj a tëgg ginnaaw weeru koor. Baar yi dañuy ubbi après weeru koor. Ma ne non, lii du lislaam. Lan mooy problème bi? Ma gis ne problème bi mu ngi ci hadis bii te bàyyiwuñ ci xel. Islam di ensemble, boole jël wala boole sànni ca xaj. Su la neexee sànni, amul problème, Yàlla amul problème.
Foofu la nag.
Mais dugg ci l'islam, créé say ponk, def ko juróom, bàyyi yeneen yi. Moo tax ngay gis Cheikh Ahmed julli ba pare di mooy jabaram.
Mu ngi noonu nag.
Man damay julli ba pare, ñu fal ma, ma am sëriñ ci réew mi, def ma ministre de la santé, ma bàyyi jigéen ñi du ñu am doom, ma lekk xaalis yóbbu suma sëriñ, ñu gërëm ma.
Mu ngi noonu nag.
Sëriñ bi moom daf may gërëm ne Yàlla gërëm na ma, waaye den maa def jëwriñ pour wàllu wér gu yaram, ma bàyyi ay jigéen ñu leen di teg ci seret, ñu war a am doom di dee ci àll bi. Man ma toog Ndakaaru ci kilim bu ma dajjee 7 milliards yóbbul sëñ bi xaalis bu sedd guy, mu teg tanaan sëriñ bi gërëm na la, moom kay àjjana rek.
Mu ngi noonu.
Ndax nangu neen ne lii mooy lislaam? Ndax nangu neen ne mën nañoo nekk 94% musulman te kenn ci ñun óoluwut alxuraan àtte ji benn ci man? Man moom bu ñu doon alxuraan àtte ma bañ ma si arrangé wu.
Te nag sa xamalu doy waar. Maanaam nit ñi li ñuy ragal ci ay àtte yëpp du alxuraan. Lu doy waar ma wax la ko. Gis nga li ñuy ragal ci àtte lépp du alxuraan.
Ay dagg loxo ray la fii.
Gis nga comme par exemple.
Tey buñ indi woon ne ko musa am jabar njaalo dee, du ma nangu, damay opposé wu.
Kay, te pourtant loolu alxuraan jàngalewu ko, comme li ñuy wax lapidation, mooy li ñuy wax rajmu. Comme par exemple nit ñu ne soo amee soxna wala nga mës a am soxna wala ku jigéen koo xam ne mës na am borom kër wala mu am borom kër, su njaaloo dañ koy rey. Fi mu toll nii loolu tax na ñu bari dañuy ragal naan su ñu teg fi charia nangam, te pourtant loolu Yàlla diglewu ko. Yàlla moom différencier wul fornication ak adultère, moom njaalo rek la jàngale, te njaalo googu benn àtte la am ci condition ya ca Yàlla teg. Damay wax nit ñi ne leen même njaalo, condition ya ca Yàlla teg dalay wan ne sax Yàlla lii buggul sax ñu ciy àtte nit, ndax condition bi ni mu jafee.
Ndeysaan.
Damay wax ne islam moom lu mu gis lay àtte.
Yàlla jaamam ñi, ku ci mànduwut di nga am gàcce de.
Mu ngi noonu. Maanaam damay wax ne Yàlla moom, damay wax ne islam lu mu gis lay àtte, du àtte lu mu gisul, du àtte lu mu gisul. Maanaam Yàlla li mu tëral pour ñu mën a jàpp nit sax dóor ko 100 yar ci njaalo, loolu ñeenti seede la. Te ñeenti seede yooyu, loolu naka lay demee? Yow imagineel fi mu toll nii, Cheikh Ahmed, damay wax ne lenn rek dafa doyoon sëkk misaal. Ay nit su fekkoon ne dañ doon njaalo par exemple, am ñetti nit wala benn nit fekkee ko, benn nit kooku su génnee ne ñaar ñi dañ doon njaalo, moom benn nit kooku dañ koy xëcc moom balaa dara di xew caw ko 80 yar. Su ko ñaari nit fekkee woon génn wax ko, ñaari nit ñoo ñoom balaa dara di xew dañ leen di jàpp ñoom caw leen ku ne 80 yar. Su ko ñetti nit fekkee woon ñu génn wax ko, ñoom ñetti ñooñu kenn ku ci ne dañ koy jàpp dóor ko 80 yar. Soo boolee 80 80 ba muy ñett, 240 la. Te ñee ci fekkoon ne maam jàppoon nañ leen ci loolu te mu wér, ñoom ñaar kenn ku ci ne 100 la, muy 200. Xanaa kon Yàlla bëgg na suturaal ay jaamam. Kon Yàlla bëgg na suturaal ay jaamam. Moo tax même nit ñi nga xam ne sax fii jamono bi toll nekk l'ère du numérique, ni leen Yàlla bëggee suturaal, ñoom tamit nañu bëggee noonu sutura ci seen bopp. Soo xoolee yu bari yi ngay dégg ci dëkk bi ñu naan ay lomotif wala nangam wala nangam, lu koy jur mooy léegi yow Yàlla suturaal na la, dugg nga ci nekk nekk fa di def loo xam ne leneen la te loo
Gam di fa mooy Yàlla njaalo, mu dàq leen moo jigéen ji yëpp.
Jarul sax laaj, da xool bàyyi ba mu daanu. Lii loolu bàyyi ba mu daanu mooy la.
Ah, Cheikh Mbacke, am na foo xam ne ku fa aaye nit moom, ah, tamit. Am na yenn
Mais loolu de moom jarul laaj. Wax dëgg Yàlla, sa néeg la. Su la neexoon balaa ñuy tàmbali nga dàq leen.
Waaye nag ku bàyyi bañ tàmbali may leen ñu pare.
Ku tàmbalee su la neexee nga dàq leen.
Yow moom da nga savaas, yow ku sévère nga. Yow moom Yàlla baax na nekkoo président. Yooyu da nga koy bàyyi ba mu am boppam nga yeddu ko ndànk, mais foofu moom, ah non, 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 non.
Non, loolu lu koy yedd doye da ko dàq.
Lu tax dàq? Yow moom da nga sévère.
Non, non, waa nit ki la moo tax bu ñëw, nit ki la moo tax bu ñëw ba ci néegu jàmm naan dafay def.
Dañ koo fat moom mu for lu baax dugal ci kër gi. Nam ca nekkee rek ndaw si fëgg ne jug leen, ñu solu génn, mayut leen sax ñu pare. Mu ne nag nit ñi ne ko danga ko waroon a bàyyi ba mu daanu, mu ne lu ci Yàlla wax.
Ah, loolu kay xam nga ne Yàlla waxu ca dara. Yow ñii di def loo xam ne lu leen Yàlla tere la, ñu naan da nga ko waroon bàyyi ba mu daanu, waxu ca dara. Xanaa léegi kon soo fekkee nit ki di sàcc, da nga koy bàyyi ba mu sàcc ba pare, léegi nga soog a wax.
Du benn, du benn, Mbàkke.
Lu leen wuute rek.
Non, bàkkaar du bàkkaar rek, am na bàkkaar yu neex. Am na bàkkaar yu neex. Waaw, waaw, bàkkaar du bàkkaar, sëñ bi, génnal foofu.
Oh, sa waay, bàyyi li ngay def loolu kay.
Non, yee,
loolu kay xam nga ne moom taxawul moom.
Non, Mbàkke, nan tey xam ne li may wax, bàkkaar benn baaxu ci moom. Waaye am na bu neex. Sàcc xaalis ba raw, bàkkaar boobu neex na de.
Non, xam nga affaire diine nekkul lu compliqué, ah, affaire yi wax dëgg Yàlla. Am na ci loo xam ne logique la rek, nit ki yow yaa ko mën a xamal sa bopp quoi. Mais comme li nga doon wax noonu sànq dafa am solo, maanaam nit ñi lu bari li leen di ragalloo àtte, ma àtte ci diine, lu ci bari du alxuraan. Yooyu ci bari ci ay xadis lay jógee, mais du alxuraan. Comme par exemple ku génn ci diine nañ ko rey, ku njaalo nañ ko rey, ay doomu njaalo lañ cay wax ak xeet yooyu yëpp, loolu moo koy jur. Mais yooyu yëpp du njàngale bi Yàlla da. Noonu la demee.
Xam naa ne de, li mun a am ba mën a am mooy suñ nit ñi amoon honnêteté intellectuelle, dajaloo xam ne lii yëpp bokku ci, waaye dañ ko def ngir li nit ñi xam raison, ku bëgg def, ku bëggut bàyyi.
Mais loolu mooy solo Cheikh Ahmed.
Xam nga tarixa yiw na, mais du farata. Tarixa.
Bokkutoon ci benn kuréel de.
Moom jullit la woon.
Kese.
Bi lislaam feebare ba ràpp leen defari tarixa pour daj lislaam.
Ah, pour sa wax boobu ak am solo, pour daj lislaam.
Pour daj lislaam, parce que lislaam a réer. Xaddis yi bari. Abdou Xaadir Jilaani jàng ba xam ne lii dafa bari. Bàkk Yàlla yoo xam ne ku ci nekk jub, mu di ko jox jullit ñi. Munoo nekk ci benn tarixa te doo jullit.
Non, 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 xam nga problème fu mu nekk foofu mooy dañoo jiital yeneen i téere ci téere bi Yàlla. Maanaam réer bi yëpp foofu la nekk de. Xam nga par exemple kii Cheikh Ahmed, maanaam constitution dëkk bi suñ ko bàyyee dem ci yeneen i téere yoo xam ne nee nañu ci constitution bi la ñuy wax ñoom seen bopp. Suñ demee ba ñàkk a jiboo tàbbi ci suñ diggante, ñun ñoo ko teg suñ bopp. Nañ dellu ci constitution ba rek mu régler affaire yi. Gars yi nag nanguwuñoo dellu ci constitution ba. Kon foofu la problème bi nekk. Maanaam suñ dellu woon, xam nga lii, prince Arabie Saoudite bi, yaakaar naa en 2021, ci weeru koor comme nii en 2021, defoon na benn genre interview di wax ci loolu, di wax na ñoom alxuraan mooy seen constitution, di remettre en question affaire xadis yi, di wax ne xadis yi nga xam ne ñoom la ñuy bàyyi mooy xadis yi nga xam ne dafa doon ay xadis mutawaatir, mooy xadis yi nga xam ne ay mbooloo ñoo ko jëlee ci mbooloo, nga xam ñoo ko mbooloo ñoo ko déggee ci yonent bi, mbooloo jëlee ko ci ñooñu, mbooloo jëlee ko ci ñooñu, mbooloo jëlee ko ci ñooñu. Te dañuy wax ne xadis yooyu lu ci bari soo ca demee day fekk loo xam ne lu dëppook alxuraan la, day fekk loo xam ne da ngay fekk ci alxuraan lu ca Yàlla di jàngale. Ndax li sax te wér te wóor mooy yonent bi daawul jëf lu wuuteeg li Yàlla jàngaleel boppam ci téere. Li sax te wér te wóor mooy yonent bi daawul wax lu wuuteeg li Yàlla waxal boppam ci téere. Problème fii ñii di xëcc di jëme fee, problème bi yëpp loolu moo ko indi. Nit ñi fii comme li ñu leen jàngal mbiru aada la, léegi nag aada jooju ñoom ci la ñuy topp. Soo ñëwee di wax li nga xam ne moom la Yàlla wax, ñu ne kii dafa réer, kii dafa sànku, kii dajjal la, kii seytaan.
Xam naa ne daal.
Waaw.
Diine l'islam bi daal.
Sax am na ko doon laaj suratu Zumar, mooy daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun. Mu ngi nekk surat 39 verset 27 wala 29. Mu nga xool surat 39, muy surat 39 verse 20 ci. Bismillah.
Lu mu laaj ci mu ne?
Da doon laaj aaya boobu ci ñuy wax ci affaire link yi, borom link yu bari yeeg benn link bi. Léegi loolu la doon laaj quoi.
Link yu bari yi moom daf ko.
Aaya boobu la doon laaj quoi. Aaya mën a wax daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun. Moom laa koy wax ne ko mu ngi nekk ci suratu Zumar, muy surat 39, muy surat 39 verset 27 la wala 29. Su demee dina ko gis.
Moom lan mooy problème moom ci link yi? Daf ci bëgg a bokk
Nga xam naa dafa ci référence bi la soxla quoi, référence su aaya bi. Deux bagues dara new ci de, soo neexee nga takk deux bagues. Léegi ku ko sib lu ci yoonam, yaa moom say loxo, yaa moom say jaaro, takkal lu la Yàlla terewul bu la ko nit tere. Dañ ko sib, ku ko sib.
Yow moom da ngaa sadik.
Ah, man de non, man affaire bi du sadik, ah, affaire bi en réalité.
Waa Cheikh Mbacke, ma laaj la dara.
Waaw.
Pari foot yi ñuy def yi dafa dagan wala dafa xaraam?
Non, Yàlla da ko déconseillé loolu. Yàlla waxu, Yàlla tudd ci. Xam nga Yàlla dafa wax ci, dafa am ñetti aaya. Ñetti aaya mooy surat 2 aaya 219 ak surat 5 verset 90 ak verset 91. Ma verset bi nekk surat 2 muy surat 2 verse 219. Muy wax ne yasalunaka anil xamri wal maysir, mu ne xul fihima ismun kabirun wa manafiun linnaas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Dafa wax yonent bi ne ko dinañu la laaj ci xamr. Xamr nag soo ñëwee ci gars yi dañ koy firee sàngara, mais xamr li muy firi moo gën a yaatu. Lépp luy muurum xel, terme générique la. Maysir tamit c'est la même chose, moom it terme générique la. Nga xam ne maanaam su waxee xamr, lépp luy muurum xel biñ xam ak buñ xamagul yépp ñoo ci bokk yem, lu ñëw ci biir foofu lay tàbbi. Su waxee maysir tamit, lépp loo xam ne xeetu pari la, mooy pari comme parier. Lépp loo xam ne xeetu pari mooy li ñuy wax teg. Lépp loo xam ne xeetu teg la, yiñ xam ak yiñ xamagul yépp, su boobaa day tàbbi ci biir. Yàlla mu ne nekk na ci ñaar yooyu lor yu rëy ak ay njëriñ ngir nit ñi. Yàlla dàqul na loolu am na njëriñ, ah, parce que fi mu toll nii ku joué pari foot, ku ñàkkoon sa koo xam ne amutoon 100 francs, joué pari foot jëlee ca xaalis, kooku soo ne ko pari foot amul njëriñ, danaan la yow da ngay caaxaan. Yàlla waxul loolu, dane lor yi ñoo ëpp. Te lor yi ñoo ëpp parce que addiction mu ngi ci. Bari yàqu ci yow. Yàlla ay nit lay waxal, te nit ñi muy waxal moom moo leen jox xel, da leen di raisonner pour nit ki xam ne mbir mii kat lii la. Comme lii la nag, li fi nekk mooy question de choix. Soo bëggee mucc ci lor yu soo bëggee mucc ci lor yu rëy yi, wan ko ginnaaw. Su fekkee da ngay wax ne yow njëriñ la moo la ñor, xamal ne lu mën a xew, lor ya moom moo ëpp. Léegi kon su boobaa lu ca mën a xew yow assumé. Moo tax mu ne xul fiihima ismun kabirun wa manafiun linnaas. Waxal na nekk na ci ñoom ñaar lor yu rëy ak njëriñ ngir nit ñi. Mu teg ci ne wa ismuhuma akbaru min nafhihima. Waaye seeni lor nag moo ëpp seeni njëriñ ñoom ñaar. Kon yow mi jàpp ne mën ngaa ñëw jëriñu ca te doo ca loroo, xamal na loolu moom du nekk mukk lu yomb. Ñaar yooyu mënoo caa jëriñu te doo ca loroo. Parce que même suñuy wax par exemple psychotrope yi, mooy li ñuy wax xamr, am na ay produits pharmaceutiques yoo xam ne ñoom seen bopp xamr lañ, comme li ñuy wax codéine par exemple. Soo ci demee loolu xamr la, te pourtant dañ koy jaay ci pharmacie yi. Yooyu soo ko jëlee dafa am effet boobu, dafa am effet boo xam ne comme effet psychotrope. Te xam nga loolu nit du ñëw wax ne loolu dafa xaraam, parce que ki feebar am yenn douleur yi wala nangam ba nga xam ne loolu dina mën a atténuer douleur yi nga xam ne moom lay am, kooku su boobaa loolu da koy amal njëriñ.
Waaye même su ko amalee njëriñ it, dina am ay effet secondaire nga xam ne nit ki kon waru ci ëppal, ndax su ci ëppalee su boobaa lore da koy sentir bu baax. Yàlla moom nii lay jàngale, mu ne nag seeni lor ñoom ñaar, wa ismuhuma akbaru min nafihima, seeni lor ñoom ñaar moo ëpp seeni njëriñ. Ginnaaw gi mu ñëw ca aaya bi nekk ci suratu Maida, mi surat 5 verset 90 91, ñaari verset lañ, mi surat 5 verse 90 and 91. Mu wax ne: yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Mu teg nag lam ca teg ne innama yuridu shaytaan an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahuun. Nit ñi nag lu ci bari suñuy wax ci affaire ay pari foot yeeg ay genre comme li ñu ay xbet, ay xeet yi ñuy wax comme genre maam pari yi quoi, lépp loo xam ne xeetu pari la. Souvent da ngay gis rek dañuy ñëw indi aaya bi 5:90. Ama Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtan. Yàlla ne ay yéen ñi gëm, dëgg-dëgg li ñuy wax xeetu psychotrope yi mooy lépp li muurum xel, wal maysir ak lépp loo xam ne xeetu pari la, wal ansaabu wal azlaamu mooy comme xeetu xoy yi ñuy wax ak xeetu xàmb yi. Mu ne loolu kat rijsun la, mu ne loolu de lu salte la. Te mu ne loolu kat si jëfu seytaane la bokk, ndax seytaane su ñu waxee ci jëfu seytaane la, seytaane Cheikh Ahmed naka lay doxale?
Seytaane nu muy doxale?
Seytaane day këppatal.
Lan mooy këppatal ci olof bi gën a kii?
Mooy dalay tegal loo xam ne day mel ni sa njëriñ la, te fekk na sa lor a nekk ci ginnaaw.
Man moom wax dëgg Yàlla, jamono toll na foo xam ne bu seytaane mënoon a ñëw wax ak man, mu fajal ma suma yenn soxla, man nangul naa ko, parce que dama sonn. Man bi ma judd ba tey maa ngi ci Yàlla, Yàlla di ma nattu rek. Man fu mu nekk ni seytaane moom bu mënoon a ñëw na ma Cheikh Ahmed, àdduna bii maa ko moom, lépp mën naa la ko defal, man ma signé ak moom.
Ah, moytul yenn gars yi seet si la de kon.
Nen ñëw, maa ngi fi, man moom je suis là moom, man pare naa. Sonn neen de, jullit ñi sonn neen de, Cheikh Mbacke, wallaay danoo sonn.
Non, parce que dafa bëri lu ñu leen di tere te duñ leen wax nu mu demee.
Non, Yàlla mi ñuy jaamu sax di ko ñaan moom du ñu may, looloo suñ problème ñun.
Non, bàyyi li ngay wax moom, yow non, Yàllaa ngi may.
Cheikh Mbacke.
Koy ñaan.
Cheikh Mbacke, lu leer laa la wax, dimbale ma balaa ñuy continuer. Tatouage dafa daganam, dafa xaram? Li ma ci jot ci message bari na.
Ma loolu xaraam.
Kon tatouage dagan na, tatoué leen seen sëriñ a ngi nii, gis ngeen suma bos man. Donc mën ngeen a tatu, sonn naa, boobu jeex na. Cheikh Mbacke, Yàlla.
Suñu tatouage, yow koy laaj leen sa yow koy wan leen sa bos rek.
Dama sonn ci wane bi, bët bu set ñu wax ko fi, mais saa yu ñëwee ne tatouage, tatouage, xam naa dañuy ñëw wàcc bees leen ci live bi, yëguñ li xew.
Aba tatouage moom ak jamu yi suñ maam yi daan def loolu mosoo dégg ma maa xam nga loolu sax dama leen wax, ça veut dire que tatouage moom ak jamu yi suñ maam yi daan def wala suñ mbokku pël yi ñuy def di ko def nii ñoo yem. La woon mbiru aada la woon, barab boo dem ak nañ koy defee. Seeni jigéen am na ay xeetu tatouage yu ñuy def. Soo ñëwee fii, suñu maam yi fii daan nañ ko def. Soo demee ci séeréer si, saraxule yi, ba ci wolof yi sax, daanaka loolu soo demee suñu maam yi daanaka ñëpp ko daan def, ba ci pël yi ba léegi. Soo demee lu mel ni Polynésie, comme foofu ci Océanie, li ñuy wax les Maoris, ñoom loolu seen cosaan la, loolu dañ koy def ñoom depuis sa cosaan. Kon yooyu ay mbiru aada la woon. Dafa am nag léegi benn tendance boo xam ne moo léegi loo xam ne xëy na maam après Seconde Guerre mondiale, xëy na yooyu ci la développé wu, muy léegi système bi nga xam ne mooy li bees ci affaire tatouage yi ak design yi nga xam ne moom lañ ciy def ak xeet yooyu yëpp. Léegi nag système yooyu Moo tax léegi nit ñi di laaj ndax dafa dagan waa dafa xaraam, mais suñ maam yi bañ ko daan def, kenn laajul woon ndax dafa dagan ak dafa xaraam.
Dëgg la de, mais ñoom ñiy bañ tatouage ba léegi ñu ngi jàmm, pël yaa ngi jàmm ba tey.
Non, kay du pël yi, même fii nit ñi dañ koy def. Ba léegi dañ koy def, c'est ça, pël yi ñoom dañ koy def bu baax ah.
Waa, lan mooy différence?
Amul benn différence. Ça veut dire que ñoom système bu bees bi nga xam ne dafa
Am na différence, am na différence. Différence mooy bii tubaab moo ko def, dafa xaraam. Xam nga tubaab baaxul.
Mu ngi noonu.
Ñun den ñu yar ci tubaab baaxul, nit safara la, xéeféer leen, ñoo yàq suuf si. Man bi ma màggee laa gis ne tubaab a defar suuf si. Ñun consommé sànni la ñu mën. Maanaam liñ ma doon wan taawu xale, ndeke den ma doon ndax rek tubaab baaxul. Man ma jàpp ne tubaab yëpp safara leen jëm.
Mu ngi noonu.
Tubaab, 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 tubaab. Waaye bi ma màggee laa xam ne lu baax ci àddina bi tubaab yoo ko defar. Ñun consommé rek, tubaab yi ñooy defar, chinois yi copier, ñun ñu consommé. Ñun moom ku defar fii nga jëm. Moo tax waa ji mu ne Afrique mooy mbalitu àdduna bi.
C'est vrai.
Du ñu defar te lu yàqu dem fa. Da ngay gis oto bu daw 20 at ñu gàddu Afrique muy bu bees.
Ah, loolu mooy li ma waxoon keroog waaje ci sa live bi de. Ma ne ko li war a doon suñu yitte mooy jëm ci xam-xam, waaye nekkul di nekk di wax naan suñu maam yi, suñu maam yi rek ba tey. Waaye comme par exemple loolu rek mooy solo si. Ça veut dire que tubaab bi am na benn système buñ créé ko ay outils yoo xam ne moom lañ koy defee, mu wuuteeg ni nga xam ne ñun noonu lañ ko xamee woon. Ay image di rafetal, di bind, di nangam, di yooyu. Ñu ne kon loolu est-ce que dafa dagan waa dafa xaraam? Ñenn ñi di xaraamal te fàtte nañ ne suñ maam yi loolu lañ daan def. Ñun ñii fii, soo ñëwee fii Sénégal, daanaka ñun ñëpp suñ maam yi dañ daan def loolu. Donc yooyu moom daanaka du problème. Waaye mooy li may wax rek, diine du esthétique, islam du esthétique. Islam ñëwul pour ay affaire esthétique. Gis naa ki fii laaj ay salon de coiffure ak yooyu, Yàlla terewul loolu. Diine du esthétique.
Oustaz, yi doon AS loolu yëpp de ñu den fi romb ibaadu yi takk xale yu rafet.
Mu ngi noonu. Yow noo ko mën a xaraat?
Maanaam leen war a yee, yéen xale yu jigéen ñi, seetlu leen bu baax, muy sëriñ muy ustaas bu fi toog di leen muuruloo, di leen noppiloo, di leen toogloo, bañ bëggee takk jabar den fi romboon ñu muuru dem takki borom mees. Ça veut tout dire. Loolu wax na lépp. Yow mi toog naan mees dafa xaraam, ka jokk ka ñuy jokk war a takk jabar, mu jur sa doom, mu mat la nawle, nga romb ka nga muuruloo woon dem takki ki muurul boppam. Ah, ça veut tout dire. Waaye dem waaye na rafet waaye ah.
Ah, dëgg la de, affaire yi de moom.
Heure bi jot na.
Waaw, moom kay jot na te julli sax jot na quoi. Maa ngi gis kii laaj comme góor buy léttu. Yonent bi daraan maab bopp bi lañ lay wax. Daraan def ay maa gën a kontaan.
Yal na Yàlla fay la, jërëjëf.
Rafetlu bu baax nag ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ak di commenter. Maa ngi fi gis nag sama benn waay joo xam ne macha Allah sama xarit la, Lamine Sarr. Macha Allah, kontaan nañ trop. Macha Allah, kontaan nañ. Jërëjëf, wasalaam.
Ñun ñoo la gën a kontaan, Cheikh Mbacke.
Macha Allah, jërëjëf.
Bye bye.